Askanu Sénégal, asalaamaaleykum askanu Thiès. Tey jii ñu ànd ñu ñëpp sant Yàlla, ndax danoo génn ci élection yoo xamante ni nii ñun coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès dañ cee bokkoon, ñu jële ci ndam lu rëy ci Thiès. Ñuy sant militants yi ak population thiessoise yi nga xamante ni ñoo porté sunu choix, seen choix ci coalition Ànd Siggil Thiès. Ñuy jaajëfal tamit képp koo xamante ni nii bi résultat yi génnee ba tey noppaluwuñu guddi ak bëccëg di nu encourager, di nu féliciter. Liñ fi dajale tey nag lenn rek la: dafa am fii ci Thiès loo xamante ni nii gëj na fay am, mooy 22 at yoo xamante ni nii dafa am ñu fi daan falu. Tey jii coalition bi nga xam ne moo bu juddu bu bees bii di coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès, bi nga xam ne ñu ko ëpp ci ñu ko jiite doonuñu ay nit ñuy politique. Ki ko jiite coalition boobu moom mu nekk président Abdoulaye Dièye, nekk président coalition bi. Man Ousmane Diop, man nekk candidat commune Thiès Nord, docteur Djibi Sarr nekk candidat commune Thiès Ouest. Bi jongante yi demee ba yépp pare, président Abdoulaye Dièye, waa Thiès jël ko teg ko ci ville Thiès, mu gañe ko. Waa Thiès Ouest choisir ko tamit mu nekk seen maire. Thiès Est, waa Thiès Est choisir ko mu nekk seen maire. Kon loolu day wane ni président Abdoulaye Dièye ak coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès dafa gagné commune de Thiès Est ak ville de Thiès. Ñu sant Yàlla, waaye dafa am lu bees lu fi am. Ñun waa Thiès, lu nu dal, ñun danoo am nattu, ndaxte Thiès, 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 dégg ngeen ñu fi wax nitu Thiès, parce que waa Thiès am na lu ñu defoon. Xëy na loolu moo tax yeneen communes yi yu mel ni nord ak ouest ñu sanctionné ñooñu, ñu sanctionné mburoog soow bi, ndax mburoog soow bi moo indi nitu Thiès. Loolu nangu nan ko, waaye ñun ñi nga xam ni bokkuñ ci mburoog soow, li may wax politiciens yooyu ba na amee seen mburu danoo dem naan dañ koy poñse. Loolu lan wax de, lan bëgg a poñse askan wi. Ma ni leen ñun sunu mburu maag Ablaye Dieye, man dama koy de, damay jël samay ginaar, Ablaye jël mburoom, ñu soos ko. Docteur Djibi Sarr daaneel ay nagam, ñu tufe ko ca ouest. Kon mburoog soow ñun ban ca bokkulee, gisuñ suñu bopp, arrangé wuñu, danoo taxaw bañ nag. Et l'histoire retiendra que ñun doomi Thiès, Abdoulaye Dieye ak Ousmane Diop ak docteur Djibi Sarr ak ñoom Amène Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ñun àndal, ay Mamadou Mbaye, danoo lànk poñse bi. Dañ koo bañ, ban ko waree bañ, dañ koo bañ. Loolu moo tax ñu jàmbaarloog Benno Bokk Yaakaar, duma leen fii ci Thiès, gañe leen. Jàmbaarloog opposition bi, duma leen, gañe leen, parce que ñoom ñaar ñooñu dañ doon def combat politique. Opposition bi ak Benno Bokk Yaakaar, Mburoog Sow, dañ doon def combat politique, ñun ñu doon def combat social. C'est pourquoi d'ailleurs j'avais dit à l'époque ni leen yéen a ngi xaar victoire politique, mais ñun victoire sociale la ñuy xaar. Aujourd'hui, la victoire sociale des Thiessois, kenn du leen ko volé, kenn du leen ko sàccal. Ku ci am sa règlement politique booy def, Mburoog Soow bu amee seen règlement politique ak ñi nga xam ne ñoom mooy waaye yeewi opposition bi, nañ ko lijjantee feneen, mais pas si ci Thiès.
Neewoon naa leen sunu coalition moo sant baax. Boo ne Ousmane Diop, ñu ne dafa baax. Nga ne docteur Djibi Sarr, ñu ne dafa baax. Nga ne président Abdoulaye Dièye, ñu ne dafa baax. Loolu moo waral ñu ne ñun ñoo yor coalition bi baax, te mooy coalition And Siggil Thiès. Loolu moo waral tey victoire sociale bi nga xam ne moom lañ am fii ci Thiès, am ñu ko bëgg a transformer en victoire politique. Loolu du dox te duñ ko nangu. Kon donc li xew mooy gis nañ ay nit ñoo xam ni danoo jóg di joxe ay résultats. Ma leen xamal ñi leen li nga xam ne mooy décompte yi mi ngi continuer di dem, li nga xam ne mooy commission de recensement bi ñu ngi continuer, benn résultat bu officiel génnagul, tribunal ba kenn affiché gu fa dara. Et ñun danoo gëm suñu yoonu dëkk, danoo respecter suñuy institution, respecter suñu lépp. Moo waral doo leen ñu gis ci campagne bi ñuy xiiroo ko ŋaayoo ak def na ko sudul noonu. Donc comme ñun ay républicain lañu, danoo gëm suñu dëkk, am lu nu gëm, ñun ay démocrate lan, danoo nungu wuute. Loolu moo indi tey déggoo leen benn yoon. Bien sûr que ni résultat yi nga xam ni décompte yi yëpp su ñun la favorable ci commune Thiès Est ak ville ñu téye. Ñoom nag li nu bëgg a def du jàll, ay manipulateur lañ, ndax am nañ fa ay nit ba nu demee biir tribunal lan fa gis dina am ku ci delsi. Loolu dalu seen xel, ñu bàyyi ba pause bi am, ñu génn pour manipuler opinion bi, pour wax leen ni ñoom ñoo gagné. Suñu annulé wul ay PV, yan PV la ni annulé? Kon ñoom labaj gi ñuy def, ñun su ma nee waa Thiès lu nu dal, xam nga mburoog soow bi ñuy wax ay lan, ay nitu Thiès. Man fii laa gis opposition buy sàcc ci Thiès. Lii gàcce la. Sénégal mus na lu ne Thiès lay xewee. Li bees Thiès mooy opposition buy sàcc. Lii gàcce la. Bi ñu indi leen lu ci Thiès, ñoo opposition bi ñu indi ñu sàcc, parce que li xew R100 ñëpp xam nañ ko. Ba ñoom ñoo génn wax ko ni bu nu annulé wul R100, ndakate fa yemul foofu, ñu tudd ci sampaate. Kon ñoom li ñu def xam nañ ko te préparé nañ ko, waaye du jàll. Te su ma nee leen du jàll, du jàll. Victoire sociale bi damay wax ni nan rafetal jikko yi, sellal yorin wi, wàcce tension yi, ndaxte ku bëgg a nekk maire Serigne Saliou Touré, maire Serigne Cheikh Ngounda Fall, maire André, Monseigneur André Gueye, da nga yor jikko ja, laabir ja ak sellal ga ak taxawaay mat sëkk. Waaye boo yoru yooyu jikko, nekk koo xam da nga bëgg a nekk xale boo xam bu ne ni nga ne marche la ñuy marche ca Dakar du fii, la ñuy marche ca Ziguinchor du fii, fii Thiès la te xamante nan combat bu ne, combat bu ne mëne naa ko ci digg Thiès. Je suis un fruit du baobab, je suis un fruit du baobab. Combat yëpp fii lañ ko jàng ci lycée bi, jànge ko ca feneen ak feneen, ca université ba, jàng ko ca France. Ablaye jàng social fii, doon doomu bayal, bayal bu yaatu moom mën a fat waa Thiès yëpp. Ablaye moo aay ci ordonnance yi, Ablaye moo aay ci jàkka yi, Ablaye ak Ousmane ñoo aay ci avec jigéen ñi, mbootaay yi. Ablaye moo aay ci ASC yi. Tey jii bu ñu doon campagne, bu doon législative doon dem suba, Ablaye ak Ousmane Diop kenn du leen laaj ci campagne bi mooy kan, ndax ñëpp xam nan ak docteur Djibi Sarr. Waaye ñi ni na naa far maire, waa Thiès naan kan mooy ki nu fal, loolu musiba la, parce que suffrage universel direct lan wax, nga war a tànn ki nga xam jox ko. Léegi yow nga ni yow fal na la ba pare, ñu pare ñi nga fal naan kii mooy kan. Kon ñoom jeu bi, objectif bi nga xam ne moo taxoon ñu def réforme yi, kon faussé nañ ko. Ñoom dañ fee joox, dañ fee joox. Kon ma wax leen ñi leen fi mu toll nii, lenn moo dara bàyyi xel. Ablaye bi ñuy def sunu campagne électorale, Thiès gépp génn nañ ànd ak ñun. Thiès gépp socialement ñu taxaw bëgg ñoo fal, ñu nekk ay maires yoo xam ni victoire sociale bi ci ñun la jëm. Kon du ñu nangu ko am ay règlement politique bëgg ko indi fii. Bu dee danoo bëgg a wuti doole ci seeni opposant ca kaw ni dañuy wàcc Thiès, fi leen ñuy fekk.
Damay wax ni kenn bëggul sàcc suñu victoire lu dul Yewwi Askan Wi. Dana wax Yewwi Askan Wi lu mu leen jaral bis bu nu préparé Ablaye Dièye ñi moom moo gagné mairie ville ak mairie Thiès Est, suñu yëngalee dinaa leen jàpp, dinaa leen duma ba yeewu leen. Fii ci Thiès, fii ci Thiès, opposition buy sàcc, bu nu proclamer suñuy résultat ñuy def lu ni nangam du jàll, ça ne passera pas. Ndaxte kilifa diine yi xalaatuñu teg ñeneen ci bopp mairie bi. Ablaye lañ bëgg. Mbootaay yi jigéen ñi Ablaye lañ bëgg. ASC yi Ablaye lañ bëgg. Autorité yi Ablaye lañ bëgg. Su ma nee autorité mooy notable Thiès yi laa wax, Ablaye lañ bëgg. Kon coalition Ànd Siggil Thiès mooy coalition citoyenne bi nga xam ne ñun ñoo ko composé. Kon ku fi bëgg a yëngu, la xew Dakar ku fay mars na nga fa mars, la xew Ziguinchor lu ko waaye ne ko def na, waaye fii ci Thiès man Ousmane Diop maa leen wax ni du jàll, te su ma nee leen du jàll, du jàll. Dinaa leen duma comme ni ma leen duma ci élection yi maag Ablaye Dieye ba yeew leen. Te ku leen walluwaaye ma yeewaa leen. Kon ma wax leen ñi leen ci li mujj fi may daanele mooy maa ngi woo waa Thiès, mbootaay yi génn leen, ASC yi génn leen, kilifa diine yi génn leen, les Thiessois de l'extérieur taxawu leen Thiès. Maa ngi woo képp ku yeewoo Thiès nga taxaw xam ne ñii su fekkente ni joxaguñ leen ay maire ñuy labaj ay carte, kon xam nga ni jubadi gi nekkee ci fi nekkoon moom lañ bëgg a taxawal fii ci élection yi. Kon nag waa Thiès dalal leen seen xel, benn résultat bu officiel génnagul. Gone yi ndaw bëgg a fekk ay mag yu set, ay xale yu sel. Thiès jóg taamu couleur vert blanc, ñu jóg ni tey jii coalition Ànd Siggil Thiès parce que danoo bëgg Siggil Thiès. Ay gone bëgg a ñëw bëgg a fitnaal waa Thiès, loolu dafa am. Kon ngeen am taxawaay te préparé ñu, lu mu leen jaral dinañ ko jaral, dinañ leen duma ba yeew leen ko fi yëng. Jërë ngeen jëf.